Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolis te dara mënta doy wolis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen Nidaatu Rahmaan. Démbu ñëwoon na ak yow ci yaa ayyuhaa allaziina aamanu shahaadatu baynikum. Waxoon naa ceeg yéen, du ñàkk ñu jàng shahaadata baynikum, nattale ko muy mafool muñ xasab fexel ja. Léegi nag loolu rek lay continuer di ca sof ak yow. Xam nga ko, wax na ko ne kenn ci yéen bu demee ba xóoloo tut boppam, sabab bi dee xuy si ko, na dénkaane. Testament dafa baax. Yàlla bëgg na jullit bu koy baxi xel. Koo gis muy def testament, baxi na dee xel. Wax na ko ci yeneeni aayaat. Aayaat yooyu bokk na ca: kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu in taraka xayrin il wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan alal muttaqina. Xaqan la wax de. Yàlla ne dogal naa, dogal def na ci yéen. Kutiba mooy dogale def na. Waaye foo fekk baatab kutiba ci Alquran, lañ cay dogal duhut lu bakkan xemem, lu bakkan sib lay doon. Waaye lañ ko dogalal, buñ ko ko firilee mu utiliser ko rek, fekk na moo gën ci bakkan. Waaye bu Yàllay dogal lu bakkan xemem, furida lay wax. Waaye bu fekkee nag bakkan da koo xememadi, kutiba lay wax. Xam ngeen ne dem yore jaasi nàmm ko di jaamaarloog sa moromam nit, ngeen koy corante, benn mu yóbbu sa bët, nga yóbbu bëtam, nga yóbbu tànk, mu yóbbu sa tànk, yóbbu sa biir, nga bàyyi njaboot, bàyyi ay soxna, dee. Bakkan sib na ko. Moo tax ba ko Yàlla wax kutiba la, kutiba alaykumul xitaalu. Waaye gis nga ko nag, xeex moomu li koy seen bakkan di sib sib moo gën ci yéen, ndax bu ngeen xeexut ak seeni noon yi ba yafal leen bañ nekki ponkal bëri, bu ëllëgee dootul nekkati xeex, mais duma lay doon, da ngay ñëw duma leen. Nga xeex tey nag moo gën ñu duma la ëllëg. Ku bañ xeex tey ak sa noon, bu ëllëgee mu duma la. Ñaareel bi, weeru lëmm lekkoo naanoo joteewoo sa soxna ca bëccëg ya, fi fajar xaree ba jant bi sox, lekkoo naanoo joteewoo, xooral sa cër yépp, bakkan sib na ko. Wallaahi, waaye moo gën ci bakkan fuuf. Li mu làmboo ci njëriñal santé, làmboo ko ci njëriñal ay asraar, làmboo ko ci njëriñal ay xikam, làmboo ko ci njëriñ ya nga xam ne kenn mënu koo firi. Wallaahi, buñ la ko firilee nga ne su ma sañoon xat mi yëpp di weeru koor. Moo tax bakkan sib na ko, Yàlla indi kutiba, ne kutiba alaykumu siyaamu, moo indi foofu baatab kutiba. Waaye gis nga tamit yore sa alal, tabax sa kër gi, sa jeeg yi wër la, lu la neex ngay wax rek di léeb, say doom yi wër la, nga wàcc kenn ku ne daanu ci say biir, ñii nga yëkkati, loo santaane ñi def, loo tere nga ñi bàyyi ko. Nga war a génn sa kër gii nga miinoon, teqali ko sa mbooloo mii miinoon la nga miin leen, war a wan gannaaw sa kër gile, war a dem dugg ci am pax mu ñuy gas ba mu xóot. Bu xeboo tombeeg nawet, bu tooyee da nga ca dugg, bu xeboo tombeeg noor, Bu kekkee da nga ca dugg, loo ca fekk yaa ko ca def. Te nag bindal nga def testament li nga bëgg ñu doxal ko sa gannaaw, ndax yow duxoo ku koy doxalati. Loola bakkan sib na ko de, waaye moo gën, ndax su dana waral la nga baxi gannaaw leer. Xaw ma li nga fekk kanam nag nu mel. Moo tax foofa bakkan sib gi mu ko siba tax Yàlla ne kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu. Waaw waaw, kenn ci yéen ku ne bu fekkee sabab bi dee ganasi na ko, waay waay, in taraka xayran, su fekkee baxi na alal, kutiba al wasiyatu, wasiyatu gi mooy naayibu faayil ji. Kon su boobaa fa dogaleef na ci moom, farataal ci moom mu def ab testament, def dénkaan ndem baxi na fi alal. Booba nag aaya ji mi ngi ci Baqara 180, tudd na baatab xayru. Booba testament bi mën nga koo def lil walidayni wal aqrabina, mais nag folli nañ ko ci yusikumullahu fi awlaadikum, folli nañ ko tamit ci maanaam laa wasiyata li waarisin. Doonte ne nag bëri na ci borom xam-xam yi d'accord ne alquran, maanaam hadis mënta folli alquran. Loolu la Saafi yu gëm. Kon wasiyatoo ngoog ak li ci xaju mu tudd xayran. In taraka xayran, xayran day tekki yiw, waaye bul fekkati xayru rek jàpp ne xayru gu ma gisati yiw lay tekki mooy li gën, déedéet. Ak xayru dafa bëri ay maanaa. Alquran dana tudd baatab xayru, namu ca ñam lekk. Ñam wa nag noo ko firee yaa xam. Mën naa tudd xayru namu ca suppu kànja, mën naa tudd xayru namu ca ceebu jën, mën naa tudd xayru maanaam namu ca laax. Daanaka nag xeeti lekk yi moom yi ma ci xam bëriwut, waaye xam naa boo demoon ca diiwaanu Sise Sise ba nga xam ne mat na 17 xaaj, boo demee ca xaaja 15eel ba ca 500 xët xët ga, da nga ca fekk ñi cay lim seen xeeti lekk yooya. Waaye lu ca mën a am daal, Alquran dana tudd baatab xayru namu ca ñam. Yow nag ñam woo ko firee yaa xam. Moom la Alquran ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, feete ko ca Qasas aaya 24. Foofu xayru jooju xalal la, maanaam ñam lay tekki. Yonentu Yàlla Muusaa ko waxoon, toog na ñetti fan lekkut. Ndeysaanam xiif bi dal, maanaam dab ko. Mu génnee Misra jëm Madiyana ca Suaybu ngir ak daw kilifteefu Firawna. Gaa yaa ngi koy wëri ne buñ ko gisee ray ko. Mu topp nàmmu tànkam, sonn lool. Ñetti fan parce que lekkut. Mu ne: "Ay waay yow Yàlla, man mii de wallahi xaajoxoo naa ñam, bëgg naa nga wërsëgal ma ab ceebu jën de, bëgg naa nga wërsëgal ma ab soos de." Xoolal mag mu toll ni yonentu Yàlla Muusaa ak ni mu kawee, ñi darajaam yëkkati ko, mu tàllal ay loxoom, ñaanul Yàlla lu dul ab reer wala ab xañ wala ab ndékki. Te moom mii moo yëkkati ko woon ba taxaw di ñaan Yàlla ne ko: "Dama laa bëgg a gis, rabbi arini anzur ilayka." Dañ ciy jàngee ñaar kon. Kon ndeke mbir lum rëy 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 rëy, bum rëy ci sa kanam, ki ngay ñaan dara rëyut ci moom. Lu mbir rëy rëy rëy, ñaan ko Yàlla rek. Kii maye am lépp dara rëyut ci moom. Waaye bul jombale sa bopp dara. Boo nekkee élève buy jàng, yaa ngi nekk université, yaa ngi may déglu. Waaye waaye tàllal sa loxo ne ko: "Yow Yàlla, def ma may président wu Sénégal." Yàlla mën na ko. Ñi mu ko def gënuñ la. Ñi mu ko def école yi ñu génnee foofu nga génnee. Waaye yow Yàlla, def ma waaye may premier ministre. Yow Yàlla, waxuma sax président wu Sénégal, mais def ma may président bi ilif Afrique yépp. Waxatuma ko naa nekk président bi ilif àdduna bi yépp. Kon lu mbir rëy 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 rëy, rëyut ci kii maye di Yàlla, ñaan ko ko. Waaye nekk fi, nekk ku yore marché ambulant di wër ak a jaay, ne man daal normal, man daal li may ñaan mooy Yàlla na ma Yàlla may asi cantine rek. Yaa tuuti bët. Ñaanal Yàlla nekk milliardaire. Ñaanal Yàlla di voyage, di dem di ñëw. Ñaanal Yàlla ne maa ngi wër di jaay, métti naag naaj weeg daw ci oto yi. Yàlla naa toog may wër ñi may jaayal. Waxatuma sax may wër ñi may jaay, mais naa wër ñi may jaayal. Bu ngoon jotee ma téye sama carnet bi di wëri ñi may jaayal, ñi may encaissé, di encaissé rek. Kon nit ku baax war a dem fu kawe dafay rëy bët. Maqaama yi Yàlla yi maye, maye ko góor yi Yàlla yi, benn maqaama tëjuwut ci. Ñaari maqaama rek a tëju yoo xam ne jëratul ñaan, mooy xutbaaniyatul uzma ak maqaamaam nubuwatu. Bu ko fi kenn ñaan, ku ko fi ñaan ngay sonal sa bopp.
Ñaari maqaama lañ yoo xam ne nekkuñ canapé, mais fauteuil lañ. Fauteuil yooya nag seeni borom toog nañ ca ba pare. Waaye lu dul ñaari maqaama yi, booy ñaan Yàlla ñaan ko. Ki koy maye kenn la, ñam ko mayoon muy maanaam Yàllaa leen ko joxoon, te ba tey lam doon maye ma nga fa. Ku góorgóorlu ñaan Yàlla tegu ca yoon wa, Yàlla jox la ko. Waaye bul fi nekk xeeb sa bopp naan yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale ma dégg Laxdari. Tuuti na di Laxdari rek. Waaye ne ko yow Yàlla dimbale ma ma dégg fànn yëpp ci xeeti xam-xam yi, yi ñuy yër ak yi ñuy yëg. Nga nekk fi naan, nekk ci kii doxadi naan yow Yàlla man de ñëw naa fi te jàng naa ba leerlu, Yàlla nga ma dimbalee ma bokk ci ilimaan yi jàkka ji. Yaa xeebu. Tuuti na di. Yaa naa bokk ci ilimaan yi. Kii taxaw di ñaan ñaan Yàlla naa bokk ci naib yi. Léegi sax ñu yàq ko naan naib, wax nañ dëgg, naayim day nelaw, waaye naa bokk ci nuwaab yi. Waaye waaye Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale waaye ma bokk ci noddukat yi ndax ma mën a yegg ci accès ba. Waaye yow Yàlla, dégg naa sëriñ bi dana xam fu mu yónnee suba, Yàlla naa bokk ci délégation bi. Yaa xeebu. Te ngaa ñaan bokk ca ñay yónni xaate, bañ a bokk ca ñañu yónni. Nit day rëy bët, nit day rëy bët. Lu fi nekk Yàllaa ko joxe, ñi ko fi yore tamit Yàllaa leen ko jox. Kenn juddoo xaali wut fi dara. Ku fi ñëw indi woo tus, booy dem doo yóbbu dara lu dul sa jëf. Moo tax yi yonentu Yàlla Muusaa ku rëy bët la, moo yëkkati bëtam di ko xool ba ne rabbi arini anzur ilayka. Waaye ba mu toogaatee tamit, ba mu lii la njëkk a ñaan, mooy ne ba muy génn ci kër Firawna xam 30 at, ci la taxaw ñaan lii ne yow Yàlla daal ceebu jën laa bëgg, xañ daal fu mel ni moom mooy sama problème. Waaye yow Yàlla, Yàlla nga may ab yàq waay. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Waaye gannaaw ba mu xamee 40 ans jëm kaw, ci la bëtam ba yëkkatiku, ñaanatul yàq ñaana, waaye day ñaan yàkkale. Ñaanatul ñam, mais day ñaan joxe ñam, waaye ñaanatul ku ko jox ñam. Waaye ñaanatul sax ñam ak ka koy joxe, waaye kay joxe ñam moom la mujj ñaan ne ko yow laa bëgg a gis, ne rabbi arini anzur ilayka. Nit day rëy bët di yéegi ay maqaama. Fi nga tolloon tey, maanaam bu mu tolloog fi nga tolloon démb, bët bu seddee li yéeg. Waaye sa waxi démb mooy sa waxi tey. Fi nga fanaan démb, fi nga nar a fanaan suba, tarde nga. Mbiri lim rëy rëy, Yàlla rek lañ koy laaj. Kon xayru, Alquran dana ko wax namu ca ñam. Ñam wa nag noo ko mën a firee yaa xam. Kon xayroo ngoog foofu, lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, xayru jooju ñam lay tekki. Waaye Alquran dana tudd xayru namu ca xalal, ndax xalal nag xiiw la. Ku ko xam yaa ngi caabi xiiw, waaye yaa ngi caabi xiiwadi, yaa ngi paakaam ñaari ñaari ñaw ka. Man nga cee rendi, mais mën nañ la cee rendi. Man nga cee def lu baax ba dem aljana, man nga cee def lu bon ba xëy dem safara. Moo tax kon in taraka xayran al wasiyatu, xayran jooju noonu xalal lay tekki. Moom la Alquran waxaat ci beneen aaya ne wa innahu li xubbil xayri la shadid, Aadiyaat. Ne daal doomu aadama am na ci ñoom xeet woo xam ne ñu xiir lañ ci bëgg xalal. Boo leen yorelee dërëm bëgg a dee, dañ la sonal, téléphone la heure bu nekk, toroxal la. Kon xayru ni muy tekkee ñam, noonu lay tekkee xalal mi ma nga xam ne mën naa andi ñam. Waaye xayru, Alquran dana ko wax namm ci quwwatu, muy kartan, force. Moom nga jàng mu ne ahum xayrun am qawmu tubbain, Duxaan la nekk, aya 37. Kon foofu xayrun jooju noonu, ahum xayrun jooju mooy quwwatu lay tekki. Waaw, ñoom dañoo nekk boromi kartan, ñoo ëpp kartan niti tubaax ya. Ah, dañoo foo ne ñoom ñoo ñu am kartan, waaye amuñ dara. Waaye baatab xayru, Yàlla dana ko wax namu ca ibaadatu, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla carrément. Moom nga dégg Alquran ne wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati, yaa ngi koy fekk ci Anbiya yi aya 73, boo demee fekk ko ca. Kon bul fekkati xayru rek ne xiiw, seetal baat ba fam toll ca maanaama. Xayru dana tekki xalal, dana tekki ñam, dana tekki kartan, dana tekki jaamu Yàlla. Fenn fu ne fam nekk ci Alquran ak aaya jaak nombre ba yëpp muy lim ba wax naa la ko. Kon kenn du Yàlla. Alquran dafa sakkan. Mu ne nag kenn ci yéen bu ko sababu dee ñëwalee mu bàyyi alal, nara bàyyi alal gannaaw, na dénkaane. Dénkaane googu nag Yàlla wax nañ ko dénkaane. Yow miñ ko dénk nga jalgati ca, ku la gën a rëy bàkkaar amut. Sa bàkkaar boobu bokk na ca ya gën a rëy, te wallaahi ak a bëri.
Nit a ngi nii hóolootut boppam, ka doon xaritam di ndeyjooram mbaa mu nekk mbokkam, mu ne ko maa ngi dem, hóolatu sama bopp, sama njaboot gaa ngoog, wallaahi dénk naa la ko. Nga jël njaboot ga au lieu que nga defar leen, nga jël njaboot ga defaroo leen, soppi leen ni ay jaam di leen jariñoo. Coow luñ bari nga ne seen baay kat yéen la ma leen dénkoon. Seen baay ngay dee ne kër gaa ngóog, nga nax leen ba jënd kër ga ci ñoom ci prix boo xam ne jaaduwut. Seen baay ngay dee liggéey baa ngóog, nga jël liggéey ba fexe ba génnee ca doomi góor ga, say doom seere ko. Li may wax a ngi nii, yéen a ma ko gën a déglu, yéen a ma ko gën a xam. Maa ngi dem, wóolatuma sama bopp, tool yaa ngóog, njaboot gaa ngóog, nga fexe ba tappale tool ya ne góor gi man la ko jox, magasin yi man la ko bàyyee, kër gi man la ko bàyyee. Nga dem seet soxna yam fa bàyyi, ka ca gën a pànk nga sànni ko buum. Su ko defee man caa jaaree mën a lekk alali góor gi. Yaa bon te yaa xées. Kon lore ci dénkaane bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moom la Alquran ne maanaam min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin, ba muy jeexal ak mu ne tilka xuduudullahi fala ta'taduha. Nañ ci bàyyi xel. Kon nit ku ñu dénk hóolu la, lañ la dénk nga far dénkoo ko, au lieu que nga jottali ko ñañ ko dénk, ku la gën a bon ci kaw suuf amu fi. Te nit ku nekk lañ ko dénk da koo war a yor yor bu rafet, ni moom ci boppam bu dee ñam baxi gannaaw ni mu bëgg ñi yoree ko, ni nga bëgg ñi yorelee la, noonu nga war a yoree. Wali yaxsha alladina law taraku min xalfihim thuriyatan diafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Suratu Nisaa yi boo demee fekk ko ca. Moo tax yonentooy jàngale ci hadis bopp Tirmisi yu imaam Ahmad solo nañ ko, Abu Daawuda, Ibnu Maajaha, mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne inna rajula la yamalu wal mar'atu bi taatillah 60 sanna summa yaxduruhuma al mawtu fa yudaaraani fi l wasiyati. Bu ko defee nag fa tajibu lahuma naaru. Wa qaraa Abu Hurayra min ba'di wasiyatin yuusa biha aw daynin gayra mudaarin wasiyatan min Allahi. Ñim jàng wasiyatun min Allahi wallahu alimun xalim. Billahi Yàlla ni muy daane aaya yi moo lay daane. Bu yonent bi ne dana am góor gu liggéey ak jigéen gu liggéey ci topp Yàlla lu mat 60 at yépp mu koy topp Yàlla. Ba dara desul lu sabab bi dee ñëwal leen ci góor gi mbaa jigéen gi. Ñi dénkaane ndeysaanam ñañ baxi gannaaw def testament ci ñoom, lañ doon war a dénkaane ñu lor leen ca. Lañ ko waxee defuñ ca dara, yàq seen gannaaw. Yàlla ne loola sabab booba Yàlla bind ca jël loola dugal leen ca safara. Ca ñooña nga xam ne ñoom lañ dénkoon mbir yi ñu war koo doxal. Moo tax Yàlla fu mu waxee dénkaan mu ne xayra mu daarin, bugguma ku cay lore. Waaye fu mel ni jamono ji koo dénk mu dénku ko. Koo dénk sa njaboot gi boo xamul sens mu soppi leen i taalibe mbaa mu soppi leen i ay surga. Bu leen soppi woon ay taalibe yu baax yu muy mën a jariñ, yu ñuy mën, yoo xam ne dañuy mën a jariñ diina, jariñ seen mbokk. Waaye dafa leen di soppi ay taalibe yoo xam ne moom dafay soppi boppam mbëtt, soppi leen i gunóor di leen dundee. Du ñu xamal Yàlla njariñ, du ñu xamal seen mbokk yi njariñ. Nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i surga. Nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i jaam. Nga jël sa kër yi, sa bien yi dénkaane ko mu fexe caa tëdd. Fexe ba sa soxna yooya nga bàyyi ca, mu fexe ba ka ca gën a jonge, gën caa bëri coow, mu takk ko ngir mën a am accès, def ko échelle bu muy mën a jaaree lekk sa alal ji. Ñoom ñaar sax mën nañoo complot. Li may wax yéen a ma ko gën a dégg. Li may wax yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma ko gën a dund. Te gis nga Yàlla mbiram miraas ak ndénkaane da koo ñor. Ni mu ko hubbee aaya ji, ni mu ko tëjee, Imaamu Suhaylu nee na jàng na Alquran ba mu jeex, mais aaya miraas ak dénkaane ni ko Yàlla hubbee ak ni mu ko tëjee, xamul benn aaya bu mu ko hubbee mbaa bu mu ko tëjee ci Alquran. Ñu ne ko lan la? Mu ne maa gis ba mu koy dénkaane, ismu jalaal la jël, yuusikumullaahu muy faayil ja, yuusikumullaahu, seen borom moo leen di dénk laa wax.
Waxut yuusikum rabbukum, waxut yuusikum xaaliqukum, waxut yuusikum raasiqukum, mais yuusikumullaahu ismu jalaal. Waaye gis nga ko mu ne tamit noonu mu hubbee ko la ko tëjee balaa yay jeex, dafa ne wasiyatun, am nañu jàng wasiyatan, lu ca mën a xam minallaahi. Ismu jalaal la indiwaat de, loola jar naa bàyyi xel de. Waaye gis nga ba muy jeexal mu ne kii dénkaane ne nañ def miraas mi, wax nañ ko war a doonee, xaliimun xamaa kon la, waaye xaliimun ko lewet la. Parce que boo xamee te lewetoo, boo xattee jeng, boo lewetee te xamoo, boo xattee du jub. Waaye damaa boole xam ak lewet, du ma lor ku war a jariñu, du ma jariñ ku war a loru. Lu ca nekk rek ca palaasam laa koy teg. Billaahi Yàlla baax. Xoolal ma ñaari turam yi mu utilisé, daanee ko aaya ji, alimun xalim. Nga xam ne ñaar yi ngay mën a boole, nga xam ne boo defee testament mu jub. Ñaar yi nga mën a boole ba tax boo defee ne nañoo war a miraas nit ki, ñi ko war a doon ndax ñoo ko encadré, mu jub. Mu jël ci ne dénk, mu ne miraas mënul ñàkk baay doon. Loo bari bari xalal, loo bari bari njaboot, loo bari bari jabar, mënoo fexe ba sa baay ak sa yaay duñ la doon comme ñoo la fi mujj. Lu tax ñu ne Yàlla? Mu ne ñoom ñaar ñoo sos ki sos alal ji, ki sos ki sos alal ji nag kenn mënu koo, kenn waru koo xeñ. Ñaareel ba mu ne miraas mënu leen a fexe ba seen doom yi duñ leen donu. Seen doom yi lu tax mënuñ leen a ñàkk a donu? Seen doom yi kat yéen ñi sos alal ji yéen a leen sos. Te ñoom tamit gannaaw loolu tamit dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bokk ak yéen ci alal ji. Ñaata bàyyi fi am alal te fekk alal jaa nga bàyyee koo ca doom yaa ko liggéey. Ñooy dem tool, ñooy tracé ji, ñoo nekk ca magasin ya, ñooy dem siin, ñooy dem, ñooy jaay bagaas ya. Kooka nag bu deexee nga dee, mu dee nga ne ko yow doom ji doo ca donn, yaa taal penc mi. Yàlla ne kii ñaari yoon la am xàq ci sa alal ji. Xàq bu njëkk ba, yow mi moom alal ji yaa ko sos, ci yow la soqee ko. Ñaareel bi tamit dafa nekk kuy jàpp ci alal ji di sa liggéey, ànd ca ak yow. Waaye tamit ñetteel bi, maanaam mënul leen a fexe ba seen jabar yi duñ leen doon. Bu ngeen ko lu ngeen bëri bëri doom, seen waajur yi nekk fi, mënu leen fexe ba seen soxna leen ci doon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kii mooy toppatoo alal ji. Ñaareel bi mooy toppatoo kii toppatoo alal ji. Soxna yi ñooy toppatoo jëkkër yi. Bu seen yëre yi tilimee ñooy fóot. Donte léegi sax fóot xewi na, léegi sax ñun jëkkër yi fóot. Waaye ndax kat ñooy jël mindaan bi fóot yëre yi. War ngeen ñoo dimbale de, sonn nañ de. Laay war ngeen ñoo dimbale. Waaye tamit ñooy taxani. Waaye du ñëpp. Léegi ñun waa Ndakaaru yi ñooy taxani ndax ñoo jënd gaz bi. Waaye tamit tabaarakallaahu, ñooy fobeere. Ñoom soxna yi, mais du ñëpp. Ñun waa Ndakaaru yi di borom kër yi, ñun ñooy mujj ak waa Kawlax yeeg waa Tuubaa yi ñooy fobeere. Ndax kat ñi ngi nii ñooy fay mindaan yi. Waaye lu ca mën a am daal, bu yoon teggi wutoon dëkk, soxna yi ñooy toppatoo, ñooy toppatoo xalal ji muy jëkkër yi. Ñaareel bi, soxna yi ñooy ñiy toppatoo alal yi ci wàllu togg gaag, sakkanal gaag, jël dépense baag, la ca war a nekk, bañ toppatoo ko mu nekk ñam wuñ mën a lekk. Coono boobaa tax kenn mënu leen a xeñ ci xalal ji. Li may wax am na ñu ca sonn, sonn nañ lool. Am na jigéen ñoo xam ne la ñuy dund, billaahi moo raw mburu ci fuur. La ñu daj ci seen néegu sëy, mburu dajul ko ci taxal. La ñu daj ci seeni goro, daj ko ci seeni jëkkër yu bon, daj ko ci seen mbokk ya, rawatina jigéen ñi nga seeni jigéen, muy jigéen yi seeni jëkkër ya sëyi woon ba tas, yàq seen sëy ya, ñëw ne faax ca kër ya, la jël seen doom yi, maanaam la jël seen jabar yi mag yi wala seen jabar yi rakk yi, du jeex. Fuñ dekk ñoo ko yàq. Su ko defee nag loolu, ku ko xeeñ alal ja àdduna bi tukki, yaa yàq penc mi. Moo tax ñett ñii dong mooy ñoo xam ne mënuñoo ñàkk a doon. Koo waxati ku dul ñett ñii, bala ngaa doon dana xam koo gestu, bu fi newul nga door a doon. Bu fa ñooña nexee nag doo doon tus. Yow mbokk mi may déglu ca nga, doo donte la yéen a bokk ndey ak baay. Yow mbokk mi may déglu ca nga, donte la yéen a bokk benn yaay. Yow mbokk mi may déglu ca nga, donte yéen a bokk baay. Yow doomi mbokk mi, moo xam ci wàllu ndey ak baay mbaa ci wàllu baay, ca nga. Yow doomi mbokk ci wàllu ndey nag bokkoo ca. Yow baay tax bi may déglu ca nga, donte yaag baay ma bokk ndey ak baay mbaa ngeen bokk baay. Demeet yow doomi baay tax bi may déglu ca nga bokk. Ñii ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom, Bala ñoo sañ a doon, danañ xam kuñ gestu. Buñ ko gisul door a jege, buñ ko gisee sori. Waaye ñett ñii, ku jege ñi jege, ku sori ñi jege. Jabar, ndey ak baay, doom, kenn mënu leen a teree jege, kenn mënu leen a soril. Ndax ñoom ñett ñi, ñett yi a tax koo waxati ku dul ñett yi, ñett yi ma wax dëppoowut ci moom, ñett yi ma wax dajeewut ci ñoom. Kon kenn du Yàlla ci mbaax, kenn du Yàlla tabaarakallaahu ci xereñ. Gis nga ko tamit, looloo waraloon Aws ibnu Saabit al Ansaariyu dafa nar a dee baxi jabar, ñu koy tuddee Ummu Kuhahin, bàyyee ko ñetti doom, ñaari doomi baay tëx ya di ay góor, ñëw ne ñoo moom xalal ji, nar koo xeñ soxna si ak doomam yu jigéen yi. Ba coow la bëree, Yàlla wàcce yuusikumullaahu fi awlaadikum, xeeñ leen ñoom ñooña, yëkkati xalal yi jox ko soxna si ak ay doomam. Kon xalal la ngoog ak dénkaane, nañ ciy bàyyi xel. Yow miñ dénk daal, góorgóorlu nga matal dénkaane ja, bu ca xor, bu ca tappale, bu ko luubal, bu ca dugal lu ca bokkut, bu ca génnee lu ca bokk. Boo ko defee yàq dénkaane ba. Su ko defee nag, léeg-léeg dénkaan dana toll foo xam ne dañ koy sib. Mata tukrahu alwasiyatu wa mata tubaaxu. Danañ sib ci koo xam ne dafa néew xalal muy dénkaane. Sa xalal ji bariwul kay, yow bàyyi ko ñu lay doon rek. Waaye sa xalal ji dee bàyyi woo fi lu dul 30,000, naan xaaj leen ñetteelu xaaj ba, muy maanaam 50 000 ya, ngeen joxal ma ko fuqaraaw masaakin li ngeen yóbbu ca daara ja, matu ko. Bàyyil 30,000 yooya sa doom yëpp, sa soxna yi ñi doon na ko. Ku bay kuy dénkaane ngaa war a baxi lu bëri. Ku baxut lu bëri daal, sa dénkaane ne xemal ci ki may jullee, ki may sang ak fuñ may suul ak ku may taxawee, doy na. Waaye bul waxat sa mbiram xalal dara. Yonent bi waxoon na ko benn waay, benn sahaabi yu ma dénkaane sama xalal, mu ne ko nag nga baxee, nga baxi sa njaboot gi ñu xoomal sa gannaaw bañ a yalwaan, moo gën nga baxi leen ñiy ñàkk di laaj nit ñi, rawatina buñ tolloo jamono joo xam ne ku laaj kenn du la jox tañ jéppi la, ndax laajkat yi ñoo ëpp joxekat yi. Te jamono ji koo fi sarax benn yoon, ñaari yoon, mu def la client. Moo tax jamono ji métti. Ni gaa yi xamee client ci seen njaay yi, ci seen biti yi, ci seen marchandise yi, ni la client wu sarax am. Ah, waaye nañ dem ci diw waay, sama client la ci naan mu ne dafa may sarax, saa yu ma demee mu sarax ma, te moom këyit lay joxe. Waaye client wu ndimbal am na. Ni nga xamee client ci sa marchandise mii, ni la client wu ndimbal am. Am na ñoo xam ne seen soxla saa yu yëkkati ko ñu ne tax ngi seetu suñ client ba. Man xaw ma fuñ jëm. Li fi ne yëpp kenn mënu koo wax. Kon dénkaane ngoog ak li ci xaju, dénkaane ngoog ak li ci xaju. Su ko defee kon nag, dénkaane tamit dañ ciy bañ ñaar. Ab xale bu mësoor a gut, xeloo gut, mënul dénkaane. Ku ñu làq ci xalalam, mi nga xamel nit ñi bor, bañ làq ko ci xalalam, mu war a fay bor yaag la ci ëpp li ci xaju, kooka amul droit di dénkaane ci xalalam. Sartay dénkaane tamit bu mu nekk ka la war a doon mënoo koo dénkaane. Kon day xam ñaar la ko Yàlla jox, liñ ko jox, kon day gañe di. Moo tax Yonent bi ne laa wasiyata li waarisin, te Yàlla tamit inna Allaha qad a'ta kulla zi haqqin haqqahu fala wasiyata li waarisin la Yonent bi wax. Hadis la boobu Imaam Ahmad, Abu Daawuda, Tirmisi yu. Kon dénkaane ngoog. Waaye tamit ka ñuy dénk, liñ bëgg mooy na fi ne, na fi nekk mawjudan bil fi'li qabla al wasiyati aw muqaddaran. Mooy la ñuy dénk, lañ kañ dénk ñeexal ko, na fi nekk. La ñuy dénkaane tamit na fi nekk. Ka koy jëriñoo ngi, la ñuy jëriñoo ngi. Waaye boo fi dénkaane lu fi newut, nuñ koy jëriñooxee? Boo fi dénkaane ku fi newut, ku dee, nu mu koy jëriñooxee? Manta ne. Kon fokk li ñuy dénkaane ne fi, kiñ koy dénk tamit nekk fi. Su ko defee tamit, li ngay dénkaane bokk na ca sarta ya, na nekk luñ mën a moomloo. Waaye luñ mënta moomloo kenn, kenn du ko dénkaane. Waaw, li ñuy mën a moomloo, man koo jëriñoo. Maa dénkaane paaka bi, maa dénkaane kër gi, Maa dénkaane oto bi, maa dénkaane xaalis bi, nañ ko jox ndàngam. Waaye loo dénkaane nga ne gëléem gi daw buñ ko gisee, kooku mënaguñ koo moom loo kenn. Ñett ñaareel ba, dénkaane ba sarta ba bu mu paase sa ñetteelu xaaju alal. Sa alal nu mën a toll, ñaar ya sa way donoo ko moom, ñetteelu xaaj ba yaa ko moom. Bu doon 30 millions nga nar a dee ba ko, yaa moom 10 ya. Yàlla moo la ko buuñaa, defal la ko promotion, bëgg ci nga yokk sa xiiw, ndax fa nga jëm xiiw du fa doy. Jublu ko tamit nga jàng sa jëf yi, ñàkkut ay damu-damu yu ca ne nga mën koo réparer. Kon loolu dara newu ci, lu baax la. Moo taxoon ci hadisu Buxaari yu boog Muslim, asxaabu sunan yëpp ko indi, bokk ci hadisi abi sa abi maanaam Saad ibnu Abi Waqaas, mu ne maanaam yonentoo ma xoo ci xajatul widaa ci ak tawat, maanaam yonentoo ma seet si, dama feebaroon keroog xajatul widaa ci ak tawat moo xam ne dama sapp dee, ma ragal ko ndax métit yi may yëg kenn mënu koo yëg di dundaaleeg moom. Ma ne yonantu man de sallallahu alayhi wa sallam benn doom bu jigéen dong laa xam, kenn du ma doon lul benn doom bu jigéen kese. Wala yarithuni illa ibnatun lii waaxida, afa atasaddaqu bi thuluthay maali? Sama alal ji mënuma koo xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp ma saraxe ko. 30 millions daal fekkoon ne moom laa bàyyi, waaw, te ma saraxe 20 millions ya te moom ma bàyyi ko 10 millions yi. Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon naa ko xaaj ci digg bi, saraxe 15 millions ya, bàyyi ko 15 yi. Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon ñetteelu xaaj ba nag ma xaaj ko ñetti xaaj, jox ko benn bi, muy maanaam saraxe kon 10 millions yi, bàyyi ko 20 ya, ndax yëg naa ne ñetteelu xaaj ba bëri na lool, 20 millions la war a doon ci à peu près ci waxin. Yonent bi ne ko noonu de moo gën, ndax nga bàyyi sa njaboot gile ñu xoomal moo gën nga bàyyi leen ñi yalwaan di kii nit ñi. Kon nag léeg-léeg nga gis ku soxor, soxor ñu lay done ba tax nga maye sa kër gi, soxor ñi lay done ba tax nga basarde sa alal ji. Nekkoon sama doom yi comme déggaluñ ma, sama soxna yu bon yi du ma fi nekk mukk di dee di leen baxee alal ji ñi cay tedd, balaa booba man ma def ko ci yoonu Yàlla mu jiitu ma sama biir bàmmeel. Baaxoo loolu, nit ku baax du ko def. Ku la déggal ak ku la déggalul lépp ci mbiri Yàlla la. Yow loola boo xasee dee moomatuloo ko, Yàlla leen ko jox, jox leen ko. Ku soxoree say way donu sa deehin ñaaw, ku soxoree say way donu sa gannaaw bon. Kon dénkaane ngoog, boo dénkaanee lu ëpp sa ñetteelu xaaju alal, sa way donnu ña buñ ko woyalee mu woy, buñ ko woyalut duñ ko woyal. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Dénkaane ngoog, dénkaane timit ak li xew léegi naan damaa bëgg a miraas sama bopp bala maa dee, xóorut de. Nit ki mënta miraas boppam. Man ngaa wax ni nga bëgg ñu tëralee sa gannaaw rek, waaye boo ne woon man mii ñeenti kër laa xam, am naa ñeenti soxna, miraas kër gu ne miraas naa ko, jox naa ko sama soxna ak doomam ya te deexagoo, ah dana xaw a métti di, ndax boo leen ko joxee ca noona continuer di ca dëkk, bu continuer di ca def say sañ-sañ ba dee te sa loxo génnut ca, bu dee maye may ga yàqu na. Mën na guñ ko tuddee miraas, dafa bokk ci xaqi miraas dee ak ka ñuy donu te yow deexagoo. Kon bu ko tuddee ti may miraas sama bopp de, wax ju yàqu la. Bu la neexee nag yaa ngi wér, dara dalul la, li nga moom man nga koo maye, man nga koo may ku la neex, man nga caa may lu la neex, waaye na fekk nga nekk ci wér. Waaye boo feebaree feebar boo xam ne hóoluwuñ ci moom ak mucc, sa ñetteelu xaaju alal nga sañ a def testament, la ca des bu sa amoo droit jéggi ko. Bu ko xëppee nga dee, bu ko sa gaayee lay doon wëyalee mu wëy, buñ ko wëyalut fam ñetteelu xaaj ba rek la ñuy jël. Bu dee 30 millions, 10 millions yi rek lañ sañ, lañ sañ la lislaam di valider, 20 ya mu delloo ko ci ñi lay doon. Muy benn. Ñaareel bi, su fekkee da ngaa maye, sama doom sàngam may naa ko nangam ci sama kër, sama jabar sàngam may naa ko nangam, te ba nga koy def yaa ngi wér, dara dalu la, lislaam ne d'accord naa. Waaye boo bëggee may gi wér, génne ci sa loxo. Kër googa daal bu dee am na kayitu kër, jëlal kayitu kër ga nga miite ko, wala nga bind ko carrément ak sa photo d'identité jox ko sa doom ne ko demal nga miite ji, sama signature ngeeg lépp yow laa ko may, yow sama jabar yow laa ko may, génne nga ca sa loxo.
Waaye bu fekkee da nga koo may ba pare, kayit ga continuer nekk ci sa tur, nga wutal koy seede te yow yaa nga bokk ca dëkk ca kër ga ba dee, wala nga dëkkal fa ay nit, mbaa sa ndigal la kër ga di doxee, may ga yàqu na. Dañ koy dafay bokk ca la ñuy doon. Moo tax boo mayee rek génneel sa loxo, génne ci sa loxo comme yaa ngi wér, génne ci sa loxo. Bu fekkee xale ya nga ko may mësoor a guñ, mën nga leen koo làqal. Bu la neexee nga génne ci sa loxo, luyel leen ko. Ñi koy luye la ca génnee nga def ko ci seen compte, mbaa nga seet foo ko denc, nga xam ne loolu moomatuma ko, ñoom laa ko jox. Sharia dana ko nangu. Kon nag dama bëgg a maye sama gannaaw, miraas sama gannaaw, bu ko kenn waxati. Miraas duñ ko defal ku deexagut. Sañ nga ne nag sama alal man dama caa bëgg a maye, te ba nga koy maye na nga wér, dara dalu la. Ñaareel bi, boo ko mayee ba pare génne ci sa loxo, loo maye ñàkk ko, loolu la olof yi wax. Kon kan ko may moo ko moom, nga wutal koy seede. Boo ko mënee miite comme jamono ji kër gu ne xam na këyit, nga miite ko, bind ko, wutal koy seede, mu toxalu ci sa moomeel jëm ca ñoom. Gannaaw ni mu toxaloo ci yow ci këyit, na toxaloo ci yow ci sañ-sañ. Luyel leen ko, te bu fekkee luye wuñ nañ tëj. Waaye bu fa nekk dem ak a ñëw, di fa fanaan ak a def say kii, wala ña fa dëkk yaa sa baat lañ fa dëkkee sa ndigal. Boo ca neexee ca noona ba dee, sa sañ-sañ génnut ca kër ga, yaa cay sa ndigal la cay dox, may ga yàqu na. Dañ koy boole ca la ñuy doon, ñëpp bokk ko doon. Loolu nag nañ ci bàyyi xel. Booy dénkaane, dénkaane yi nga sañ a def juróom-ñeenti yëf mën nga koo dénkaane. Man ngaa dénkaane ne maa ngi dénkaane. La nga war a njëkk a dénkaane sa njaboot. Waay waay, yéen sama doom yi, maa ngi dem, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. La Yaquba dénkoon doomam mi laa leen di dénk: falaa tamutunna illaa wa antum muslimuna. Na ngeen góorgóorlu ba bu leen dee mukk lu ngeen nekk jullit. Dee nekk jullit rek moo xam solo. Kon premier loolu laay dénkaane. Yéen ñi ma war a doon ñëpp, maa ngi leen di dénk ne bu leen dee lu dul ngeen nekk jullit. Lii ma yar leen, bu leen ko bàyyi. Gis nga Yaquba dafa ne: maa taabuduuna min baadi? Qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Xelam dal, mu ne kon falaa tamutunna illaa wa antum muslimuna. Mu jeex. Deuxièmement, maa ngi dénkaane sama dëj bi, buñ fa jëf lu wuuteeg sunna. Uusi an yakuna matami ala sunnatil muhammadiyati. Bëgguma yëfi xuraafaat, bëgguma ñu fa nekk sar xolle, bëgguma ñi fay saraxi 2 fan ak 3 fan. Yooyu yëpp loo ca bëgg nga wax ko, bëgguma ko. Su ma deexee na ngeen ma yéex, na ngeen ma gaaw a denc. Su ma deexee bëccëg naa fanaani, su ma deexee guddi naa maanaam naa fanaani, su ma deexee bëccëg naa xendu ji. Na nga ko bëggee lépp nga waxee ko ko. Bëgguma kenn di ma yuuxoo, bëgguma kenn di ma déjjatu nii ak nii ak nii ak nii ak nii, bëgguma kenn fanaanal ma, bëgguma kenn xendal ma. Lépp nga wax ko na nga ko bëggee. Yéen ñii dund ak may dégg, kenn ku nekk ni nga bëgg sa gannaaw mel ba ngay dund wax ko. Waxagum naa la ñaar: dénkal sa doom yi ragal Yàlla, topp Yàlla, jàng Alquran, dénkal sa gannaaw ni nga bëggee ñu doxalee ko sa dëj bi. Troisièmement bi, dénkaaneel ne sama alal ñetteelu xaaj ba wala ñeenteel baak juróom-ñetteelu xaaj baak fukkeel baak, yaa xam lu mën a doon, 10% baak, joxal, defal leen ma ca nangam. Na ngeen tabax leen ma ci jàkka, tabaxal leen ma ci daara, joxal leen ma ko sama doomi bàjjan yi duñ ma donn, joxal leen ma ko sama doomi nijaay yi, joxal leen ma ko ñay garde jàkka ja. Loolu nga mën sañ nga koo dénkaane, muy ñett. Ñeenteel baak juróom ba nga ne maa ngi dénkaane samay bor, moo war a jiitu. Xamel naa diw, xamel naa diw, balaa dara xew nañ génnee fay bor ya. Wa qabla irsin wafaau dayni yatbauhu tanfiisu muusan ala tajhiisihi awala la borom baslul faidi wax fi ulumil faraid, Sëriñ Aliou Sakho. Waaye nag nga ne gannaaw samay dénkaane yëpp, la ca des nag tabaarakallaahu yéen a ko moom, kenn ku ci nekk lay cëram, Yàllaa ko ko jox, joxuma ko ko, soxorewuma kenn, añaanewuma kenn. Waay waay waay, maa ngi dénkaane na ngeen ma denc ci place sangam. Sama bàmmeel yi ña koy gas na ngeen leen jox nangam. Càngaay gaa ngi nii, jënd naa ko. Parfum yaa ngi nii, mi ngi place sangam. Wëñ gaag pusa baa nga nële.
Bu ma dee, diw ak diw nañ ma sang, diw ak diw, diw kon na ma jullee, nañ ma denc ci place sàngam, xabru ba nii laa bëgg mu mel, naa dend ak diw. Mu ngoog, na ci bàyyi xel. Nga dénkaane, tabaarakallaahu, nañ ma ñaanal. Ni ko maam Alaaji dénkaane woon maam Xalifa, yaag sa rakk yi, nañ ma wàcceel kaamilu alquran nga jiite njàng ma. Yow maam Xalifa, yaa fi dàq joxe teraanga. Boo doon am ayib, benn ayib nga am, mooy xoyof. Xoyof rek ak mën a joxe cër mooy sa ayib. Waaye nag bu sa xoyof gi dem ba nga jox ma kenn ku may jullee ku dul yow. Sa yaakaar naa sa barke, yaakaar naa sa wilaaya, yaakaar naa sa mbaax, jullee ma. Maa ngi lay dénk nang ma denc ci Léona Niassène, ci sama xabru ba, te dend ak sama zaawiya ba nga xam ne maa ko nattoon ci zaawiya Cheikh na Tijaani ba, ñu dend, ñu tolloo ñoom ñaar net, denc ma foofa. Booba tubaab bee fi ne. Mu ne ko foofu laa bëgg nga denc ma, te yow nag ma jullee. Troisièmement, bu ngeen ma jullee ba pare, na ngeen ma wàcceel kaamil, na nga ko jiite yaag say rakk. Kon nag xam naa bu subaa ci waxtu wi ngeen topp ma ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam. Lu ci rafet Yàlla la, lu ci ñaaw gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.